Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, histoire retiendra ce 24 janvier à l'Arène nationale pour son baptême de feu. Mombay Production ci njiitalu Mbay Mombay boole ay ndaanaan, boole ay jàmbaar. Grand combat bi war a dox ci diggante Sokh bu Jaxaay ak Ama bu Yaraax. Drapeau Malick Ngom, ancien président du CNG de lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Soldat bu Sàkku Xam-Xam ak Auguste. Drapeau Balla Diop, porte-parole jeune amateur. Mbokk yi, ci bés boobu ci Kiri Junior dina fa jàkkaarloo ak Kirène bu ndaw, doomu jàmbur jàkkaarloo fa ak Ton Siteu, Caatu Mamsar jàkkaarloo fa ak Caatu Belzo, Diol Géant dina fa jàkkaarloo ak Xadafi bu Pikine, Soga Door dina fa jàkkaarloo ak Taalibe numéro 2, Ziza numéro 2 jàkkaarloo fa ak Baye Sall Siteu, Yóbbul Buur dina fa jàkkaarloo ak Adduna bu Géejawaay, Saaku Ciment jàkkaarloo fa ak Koréas. Sponsor ba mu ne Général Business, Ndiaye et frères, Lutte TV, Kewel Info, Baol TV. Entrée supporter 2000 francs, loge ba 5000 francs. Kon gars yi, bu ko kenn tardé, le 24 janvier ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Mombay Production.
Ngay yab yow doo seet dara neem barki Yàlla. Kay Balla Ndiaye rek ñu dem barki Yàlla.
Doo taal moto bi ma koy bàyyi.
Waaw, Bolo ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax. Yàlla ko Yàlla sutura may ko ndam. Xale bu yaru la, xale bu baax, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawfiix. Li muy ut si làmb ji, Yàlla ko Yàlla may.
Daa xew. Waaw, mu ngi noonu. Yéen a ngi fii ci xam ne mooy point de presse. Bolo war a ñëw le 25, ndeysaan. Diggante ak ki nga xam ne mooy Sora Mbër. Waaw. Jëlal ma Amadia, ndeysaan, ak Fils de Malaw numéro 2. Ñu ngi noonu. Amadia la lay wax ci suuf? Amadia la lay wax ci suuf? Moom kenn du ko sonal. Waaw, jëlal ma Bolo. Waaw. Amadia, yaa ngi gis li muy def nii. Bu doon moom la, du ko nangu. Bu doon moom, kenn du ko nangu, moom Amadia.
Waaw waaw. Jëlal ma Bolo ndeysaan. Waaw waaw. Non, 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 damay réglé. Ah. Boo yëgee saa yi ñëw loolu. Waaw waaw, jëlal ma rëm. Yóbbul ma Siteu. Waaw waaw. Jëlal ma Siteu. Waaw, bii mooy ban? Waaw waaw. Gisuma ko fi.
Waaw waaw waaw. Eh waaw waaw waaw, jóge la ba ceer. Suuf du jooy waa yëmbal. Ba arrière leen tuuti rek.
Béjjén ba, waaw waaw, séeréer bu bees bi, séeréer bu bees bi, waaw waaw.
Nee na séeréer la, nee na séeréer la woote léegi. Foy yaa ngi dem nag. Foy yaa ngi dem nag.